Rek dañ ciy daal di dégg turam ba ci njëkk nag. Donc dañ koy tudd ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum koppar, ñu daal di koy préciser. Mais li nga xam ne moo nekk ce dossier bi ñeel donc le président du mouvement donc des entreprises du Sénégal, nekk Mbagnick Diop, loolu aussi nekk beneen dossier. Ginnaaw audition bu yàgg lool, 10 waxtu ak lu daal di teg, donc moom lañ ko daal di mettre en garde à vue. Waaye ci loolee ca wet ga ñu ci tuddaat ki nga xam ne moo nekk Wally Ballago Seck, mais xamuñu exactement ban responsabilité la ci daal di am. Loolu nag dañuy di bàyyee ñi nga xam ni
Moom da wax na waxi oto. Fii wax nañ waxi xaalis, mais moom wax na waxi oto la oto nag.
Xamuñu exactement lan la wi. Donc mu ngi noonu Mbapalo, en tout cas ñuy déglu wala sax ñu daal di bàyyi li ci des ci li nga xam ne moo nekk loxoy yoon ak loxoy enquêteur ya. Ginnaaw loolu Bapoulo, dañuy àddu rek daal di demaat ci li nga xam ne moo nekk beneen audition, mu nekk bu Mouhamadou Mansour Faye, goro bu njiitu réew mi fi nekkoon. Bapoulo nag, ñu daal di fàttali ni moom Mansour Faye la ko yóbbu ci kanam yoon bokk na ci la nga xam ne moo nekk dossier force fonds Covid 19, ginnaaw ceeb ba nga xam ne yëkkati woon nañ ko ngir dimbale ci néew doole yi. Ñu daal di fàttali ne également li nekkoon Covid 19 nekkoon na période boo xam ne jamono ju metti woon lool ci askan wi la. Donc loolee waraloon ndimbal googu ñu daal di koy yëkkati. Waaye ginnaaw li ni mel Bapoulo, ñu daal di ciy gis une surfacturation boo xool boo xam ne toll na ci 2,749 donc milliards de francs CFA. Loolu nag moo ko yóbbu ci loxoy yoon tey. Ndey, juste dama xaw a fàtte, donc sac de riz bi ñaata la woon, surfacturation bi ba ñu estimé sax li nga xam ne moo nekk kilogramme de riz bi. Loolee yëpp ñu ko dajalee tey mu daal di nekk surfacturation bi nga xam ne nekk na 2 milliards yu daal di tegal 749 millions de francs CFA. Waaye ndey, boo ci mënee dégg dara daal, mooy Mansour weddi na lépp.
Am na solo bu baax a baax, Oumou Khayri Cissé, comme ni nga ko rek daal di waxee, mu nekk audition bu Mansour Faye. Mansour Faye nag nekk goro ci ki nga xamante ni mooy ancien président de la République di Macky Sall. Moom nag ñu daal di fàttali ne tegoon nañu ko loxo depuis le 26 mai 2025 la ñu tegoon loxo kii nga xam ne mooy Mansour Faye. Li tax ñu teg ko loxo bokkoon ca la nga xamante ni rek mooy fonds Covid 19 yooyu nga xamante ni diggante 2020 2021 la daal di amoon, maanaam jamono ju ñu naan ñu « restez chez vous, l'heure est grave, nous sommes en danger ». Ñoom ca boppam la ñu jàpp rek mooy ba ñu naan ñu « restez chez vous, l'heure est grave, nous sommes en danger », ñun ay ginaar lañ ñu jàppee woon. Bu guddi jotee, maanaam timis, ñu ne ñu nañ tëdd ji, du couvre-feu bi 19 heures la woon. Bu ñu tëdd jee, ñoom wisal ñu ceeb, dem di lekk ay ginaar, dem di lekk ay leneen ak leneen, di noosee suñu xaalis. Donc nag loolu amul, dossier bi daal di teguwaat ci table bi. Te loolu sax laataa moo tegu ci table bi, gis nañu ni procureur de la République addu woon na jëm ci li nga xamante ne mooy huit dossiers, huit ministères yoo xamante ni tey jii nii mënees nañoo ñëw ci seen kaw, te bu ñu ñëwee ci seen kaw, bu ñu joxewul dara lu leer, mënees nañ leen a teg loxo. Mu nekkoon cinq ministères yoo xamante ni Mansour Faye bosum daal dina ca bokkoon. Gannaaw Mansour Faye ba mu defaree ay valise am fas yéene demul tukki, ñu daal di ko ni waroo mun a génn réew mi. Ministre de l'Intérieur addu jëm ci loolu, ni daal di bind ñu ni Mansour Faye ci boppam mënut a génn réew mi. Mu daal di defaraat ay valise am, génnaat, bëgg a génnaat réew mi, jël Air Côte d'Ivoire bi, ñu ni ko tamit mënoo génnaat réew mi. Ci lañ ko doog a wax rek ni ko yoon dafa nekk ci sa kaw. Ci la sëram boobu di Marième Faye Sall woote woon ci ab rajo di wax rek ni dañoo bëgg a faagaagal Mansour Faye. Li ñuy bëgg ci moom, xool nañ ba sonn, gisuñu dara, mais lañ bëgg kut ko kut mooy tëj ko kaso. Te lañ amaale woon ñaari version yi yu différent aussi. Benn bi bokkoon ci Mansour dañu woon day dem tukki, day dem Màkka. Magam Marième Faye ba mu génnee, xaw ma rakam, dañu woon moom yaayam moo feebaroon, mu doon ko seeti. Loolu yaa ngi koy fàttaliku, ci période koor gi la woon. Donc loolu lépp nekkoon ay faits yoo xamante ni mi ngi woon fii ci biir réew mi. Donc Mansour nag nekk démb umul ca midi 5 ca boppam la ñu ko commencé mbir mi. Midi 5 la mbir ma commencé woon audition ba. La ñu xam na ci Mansour ba mu ñëwee démb, ànd nag benn garde pénitentiaire, waaye tamit Mansour ma nga sol ak yére bu weex tàll, koppati bu weex ak i mbarakis bu weex. Mansour ñu ngi ko gis mu daal di yor ak bouteille boo xam ne bouteille ndox la, waaye it daal di yor ak carnet boo xamante ni moom la daal di téye ci loxo bi, daal di fas yéene dem wuy jiite la nga xamante ne mooy laaj ba nga xam ni fas yéene nañ ko koo laaj. Ndax bu fekkee ni dañ la yóbbu, par exemple yow bu fekkee ni ministre nga, da ngay dem ci haute cour de justice, foofu ngay jaaree pour ñu yóbbu la fañ la war a yóbbu. Gannaaw ba mu demee foofu nag, nee naa la wax ci du bari foofu. Léegi nag ci sa deuxième audition ci la ñuy xóotal dossier bi, ci la ñuy am laaj yoo xamante ni dañ la koy laaj ak tontu yoo xamante ni da nga koy daal di tontu. Mansour nag ca la mu tontu gannaaw dossier bi nga xamante ni surfacturation am na ci lu toll ci 2 milliards 749 millions. Mansour dafa daal di weddi lépp loo xamante ni tuuma la bu ñu daal di teg ci kawam, gannaaw li nga xamante ni tey mooy charge yi nga xamante ni teg nañ ko ci kawam. Moom Mansour Faye.
Oumou Khayri Cissé di ko toppee li nga xamante ne mooy association de malfaiteurs, concussion, corruption. Ñu ko koy toppee aussi prise illégale d'intérêt, ñu ko koy toppee faux et usage de faux en écriture privée de commerce ou de banque, waaye di ko toppee détournement de deniers publics, blanchiment de capitaux ak complicité boo xamante ni ñu ngi ko teg ay charge, ay daan yoo xamante ni ñu ngi ko teg kii di Mansour Faye. Léegi nag umul moom dafa waxoon ni arrêté bi nga xamante ni mooy arrêté 2013 bi dafa xamle woon, moom Mansour Faye, ni ceeb bi tonne bi mi ngi tolloon ci 250 000 francs CFA. Léegi nag nee na mbir mi ci diggante bi dafa changé. Changement boobu mu am moo tax mu nekk 275 000. 250 000 la waxoon fële, moom mooy arrêté 2013 bi. 275 000 nee na mooy arrêté bi nga xamante ni moo daal di amaat, moo tax surfacturation boobu am ci. Nee na lekkul lekkaanul, nee na moom ci boppam lépp luy transparence doxal na ko ci dossier boobu. Te wenn moom nee na moo fi nekkoon nit boo xamante ni ba ñu ko dénkee secteur ba ñu ko dénk, da doon jël marché bi di def appel d'offre, maanaam ñi nga xamante ni ñoo ko yeyul, ñooñu lañ jox dossier bi. Te la nga xamante ni moom la ñu publier woon bu njëkk, dañu ne marché bi ka gagné waru koo gagné, parce que ay jaaykatu ndambeek yu kenn xamul ñoo gagné woon marché bi, ak ñeneen ñoo xamante ne amuñu compétence ci marché bi, ñoom la ñu joxoon marché bi ca jamono joojee nga xam ne moom lañ ko tegee woon loxo. La yéenekaay yi génne woon ca jamono jooju. Te jamono jooju aussi dañoo génne woon, te Mansour sax confirmé na ko ci ab plateau boo xamante ne demoon na fa, di wax ni moment boobu noonu dafa nekkoon moment boo xam ne nit ñi dañoo tiitoon, comme kay jàngoro bi mi ngi woon fii ci réew mi. Nit ñi dañoo tiitoon, am na ñu ci commencé woon ñàkk seen bakkan, am na ñu ci commencé woon am jàngoro gi. Nee na amul woon temps pour di bind, maanaam lépp loo xam ne génnoon na ci jamono jooju amul woon temps wu bind ko, lépp loo xam ne duggoon na ci jamono jooju amul woon temps wu bind ko, lépp loo xamante ni tey jëndoon nañ ko ci ay matériel wala mu war a jóge extérieur ñëw fii ci Sénégal, amuñu woon temps pour bind ko. Loolu lépp, Umul Xayri, da nga cee mën a génne njuñ njaaj.
Neen lan la ko waxee woon en matière d'urgence, donc xaw ma mënta am jotu di def ay papiers justificatifs.
Nee na amul woon jot.
Voilà.
Léegi nag moom mi ni woon amul woon jot di bind. Moom mi nga xamante ni dañ koo joxoon suñu koppar, ni ko secteur bii kat war nga caa jënd lu toll ci tant de ceeb, tant de leneen, tant de leneen, loo xam ni comme kay tëj nañ askan bi, ni leen l'heure est grave, nous sommes en danger, nañu jël lii jox leen ko. Léegi yow nga jëm déjà surfacturation 2 milliards 749 millions, yoo xamante ni yow kilo ceeb ba la nga ko calculer, kilo ceeb dépassé na, doublé na liñ koy jëndee. Tonne ba la nga ko jëndee doublé na lañ ko daan jëndee arrêté ba amoon 2013 ba tey. La nga xamante ne tey jii nii mooy saaku ceeb ba la nga ko jëndee, daanaka saaku ceeb 500 000 la waxoon. 100 000, maanaam boo calculer benn saaku ceeb bi, 100 000 la lay dikkee, saaku ceeb 100 000 francs. Loolu fuy ko nit di waxee? Benn kilo ceeb da la doon dikkee 2500. Kilo ceeb boo xam ne 300 francs lay jar, mu dikkee ñu 2500. Saaku ceeb boo xamante ni da laa dikkee 100 000 francs. Léegi nga ni arrêté 2013 ba, 2013 250 000 la tonne ba doon jar. Léegi ci diggante bi dafa yokku, 275 000 lay jar. Te arrêté boobu noonu ba léegi arrêté bi dara changé wu ci. Loolu ma jaaxal, maanaam arrêté 2013 ba ak arrêté bii bi ñu yor nii ba tey dara changé wu ci. Léegi nag Mansour, li gënoon a yomb, est-ce que du man maa jël, man maa doxalul transparence ci mbir mi, man maa jël marché yi jox ko ña ma neex, man maa indi surfacturation bi toll ci 2 milliards 469 mille 749 mille millions, man maa def loolu? Léegi nag, léegi li ci des mooy lan laa war a def? Ñu ni ko li nga war a def mooy nga fay ñu suñu xaalis, yoon xool lu muy décider ci yow. Est-ce que loolu gënul woon yomb? Parce que Mansour, li mu def nii, man dama jàpp ni ñaari wax dafa gën a dugal boppam. Parce que moom Mass laataa moo dem, dafa doon wër télé yi di bind chaque jour. Mass bibliothèque lay bind pour xamal ñu ni moom ci lu jub la nekk, ci lu jubal, ci lu jubbanti. Mass dem ba benn moment moom mu réer ci ay kàddoom, tiit. Li tax mu tiit mooy dafa bëggoon askan bi tey expliquer askan bi. Xam nga parfois nee naa la ñoom bu ñu waree dem kaso wala bu ñu warta dem kaso, ci askan bi la ñuy nattee seen dem kaso wala seen ñàkk a dem kaso. Mass heure bu xëyee day bind bibliothèque. Mass heure bu xëyee day xool ndax askan bi dañu naan ka tey ngay dem kaso wala tey doo dem kaso.
Da doon natt.
Moom moo toog jàkkaarloog Sénégalais yi ni leen moom moo doon jël xaalis bi di génne te amul traçabilité, parce que ci jamono jooju nee na nit ñi dañoo tiitoon. Ma ne ko yéen nit ñi dañoo tiitoon, ñun ñoo tiit, yéen lu seen yoon, ñun ngeen ni dem leen ngeen tëddi.
Ñun ngeen ni l'heure est grave. Nous sommes en danger, cas communautaire, cas contact. Ak cas yooyu nga xamante ne moom lañ ñu doon limal, te Antoine Félix Diome bi nga xamante ne moo fi nekkoon ministre de l'Intérieur ba woon, daan toog jàkkaarloog askan bi. Ci tiit gi ñu tiit ñun, mu naan ñun sur 100 personnes yoo xamante ni xool nañu leen, 125 personnes am nañu jàngoro ji. Ma ne ko yeneen 25 personnes yi ci toftalu, fan la 25 personnes yi jóge? Ci jamono jooju la woon, jamono ji nga xam ne ñun ñu ngi ñu jàppee ay dof, dem ni leen tëdd ji leen. Ña nekkoon ci restaurant yi di jaay ci jamono jooju mënatuñoo jaay. Suñu économie réew mi wàcc ci jamono jooju, parce que lu ci bëri ci ay business, lu ci bëri ci ay wàllum commerce doxatul woon. Ñu ci bëri tëj nañ seeni entreprise. Partenaires ya daw nañu. Parce que partenaires yi ñoom, il faut que yow ngay liggéey pour ñoom ñuy mën di la fay. Te yow liggéeyoo, kon mënuñu laa fay. Am si ñoo xamante ne télétravail lañ doon def. Am si ñoo xamante ne dañ leen a wàññi woon ci entreprise ba ñu ne, parce que mënatuñ leen woon a fay. Ci jamono jooju umul ñu ni am na si ñoo xamante ni il se retrouve avec des milliards yoo xamante ni askan bi ñoo ko moom, ñu waroon koo jël delloo ko askan bi, ñu jël ko dugal ko ci seeni poche. Jóob si naan la mba oto lañ jël képp ya waroon a askan bi waroon a dundee, ñu jël ko sol ko ci ay saak, ay oto mbalit pour jox ko askan bi. Kii nee na ay bac à fleurs te jamono jooju. Ñun dañoo tal ay bac à fleurs te jamono jooju ñu naan la ay bac à fleurs lañ jënd valeur de tant de milliards.
Doyee ko lan?
Doyee ko lan? Ci jamono jooju ñu naan la ci entreprise boo xamante ni même entreprise bi, trois entreprises boo xam ne même personne bi moo ko moom. Moom la ñu jox marché boo xamante ni déjà amu ci compétence, ci wàllum leneen lay liggéey, ñu jël marché boo xamante ni yoonam newu ca, ñu jël ko jox ko ko. Léegi après Mansour tourné waat, sol yére bu weex, koppate bu weex ak i mbarakis bu weex, gàddu butéelu ndoxam ak benn carnet, ñëw naan ni lii ma leen doon wax lépp dara du ci dëgg. Moo wax, moo weddi boppam, moo niyewaat lépp luy fee, moo niyewaat lépp luy chef d'inculpation yi nga xamante ni teg nañ ko ci kawam. Te moom laataa moo dem moo leeral carte gi. Moo ni moom moo doon jël xaalis bi di dépenser sans bind ko, moom moo ko wax. Vidéo yaa ngi fi.
Du yàggul dara.
Yàggul dara. Kenn mënu fee bindaat beneen histoire ba bokkut ak histoire bi fi amoon.
Te nettali ci gémmiñu borom la.
Ci borom, voilà. Moom moo toog jàkkaarloog askan bi, askan bi di ko dégg. Gannaaw ba mu nee day dem voyager, dem Màkka, magam ji génn ni ko daa seet, day seeti yaayam. Ci jamono jooju laa la doon wax ni la 2021 jàpp 2024, ñaata yaay yi jàmbur ñoo génn àdduna te ñoom kenn déggu leen ñu yëkkati kàddum njaal jëmale ci ñooñu. Léegi lan moo tax Mansour yaayam feebar ñu koy war a mën a bàyyi mu génn réew mi te rapport épinglé ko? En tout cas lii mu fi wax nii amul benn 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 cohérence ak la mu waxoon. Moo waxoon laataa moo dugg. Moo dugg, ñu woowaat ko mu waxaat leneen. Yoon nag dof lu xam na lu muy def. Ndax wax yooyu mu wax, da koy tenir en compte, mais wax yi mu waxaat aussi da koy tenir en compte. Li gënoon a jekk ba gën a jekk mooy maa sàcc, maa jël seen alalu réew, maa ko dugal fu ma ko war te dugal, maa def surfacturation, maa leen wax benn saaku ceeb 100 000, maa leen wax benn kilo ceeb 2500. Léegi maa def lu ciy pexe, ñu ni ko pexe bi mooy nga fay ñu. Après nag li yoon di décider ci yow, yoon décider di ko ci yow. Mais parfois yenn avocats yi man du ma comprendre, parce que ba muy ñëw andi na ak waxuma la benn avocat, ñaari avocat, ay avocat la indi. Mais avocat yi waras nañ ko war a mën a xamal ni ko nag Mansour, yow yaa toogoon nag jàkkaarloog Sénégalais yi avoué. Yaa toog jàkkaarloog Sénégalais yi avoué ni yow lii amul traçabilité. Léegi yow yaa ne woon fële amul traçabilité. Ñu nga dem ci haute cour de justice. Ñu déposer le mandat de dépôt ni la demal nga toog nga xaar. Léegi ñëwaatal nga xóotal dossier, ñëwaatal nga xóotal dossier, doo ñëw nga ne yow la nga waxoon nga waxaat ko. Mais loo fi bëgg a changer da ngay gën a dugal sa bopp. Te yaakaar naa ne lii procès lay laaj umul. Suba ginnaaw suba ginnaaw waat suba. Ay at ay weer lii procès lay laaj. Mansour day dem procès, loolu moom amul demal ma ñëw. Parce que boo nee amul surfacturation, arrêt ba woon, arrêté ba woon moom mooy arrêté, dañ ko changé, te arrêté bi kenn changé wu ko. La xew doon 2013 ba léegi arrêté boobu noonu moom la ñu yor. Nga bëgg a ñëw ni changé nañ ko, wala nga bëgg a ñëw ni yokk am na ci te yokk amu ci. Loolu ay caaxaan la umul. Ay caaxaan la. Te lii c'est le début du commencement. Lii benn dossier la pour Mansour. Yeneen dossier mi ngi ñëwaat pour Mansour. Nee naa la réew mi dina wéet. Lii benn dossier kese la. Des na leneen. Mairie bu Saint-Louis dégg naa ne pa ay pavé dong la fa def. À part ça defu fa dara. Dara defu ko fa. Te amoon na yeneen nit secteur yoo xam ne dénkoon nañ ko ko. Te secteur yooyu aussi ñu ngi naan ay scandale am na fa. Te fu scandale amee ka jiitu moom, ka jiite secteur boobu. Donc yoon da koy woo. Bu mu la bett suba ginnaaw suba. Fi ñu toll nii dossiers yi dañoo jugandoo. Ñu ne la Mansour génne nañ ko ci cellule am, amaat na ci beneen dossier boo xamante ni ñu ngi ko ciy laaj.
Moo wax, moo weddi boppam.
Mu ngi noonu. En tout cas mu nekk dossier boo xam ne.
Saaku ceeb 100 000 francs.
Yaa dossier bu yaatoo yaatul, Ndeye Astou, sans pour autant oublier li nga xam ne tey jii moo nekkoon ci wàllum mbayum ceeb moom te bañ leen laajee moom ak sëram. Moom sax Mansour Faye moo ne man maa jël 100 hectares daal di boobu Marème Faye Sall sama sœur, mu daal di jël 100 hectares. Ñu ne ko suuf si ba ngeen ko ceeb ba ngeen ko bayee, noo leen ko def?
Mu ne néew di doole.
Mu ne Néew di doole yi laa leen ko jox, lañ ko jox.
Dama sonn. Une, deux, trois, ñu ne ñu néew di doole yi. Une, deux, trois, loolu mu nga amee woon ca jamaa. Suufum jamaa boobu. Meeru jamaa moom tamit day dugg. Parce que meeru jamaa moom ban lan moo tax mu jël suufum jamaa di ko may Marème Faye Sall, di ko may Mansour Faye, ba Mansour, Marème naan ko man maa convaincre Mansour pour mu jël, man maa jël ba pare convaincre Mansour di ko jëlal. Loolee ni doyee suuf sa ñu ne dañuy bay ceeb. Man damaa jaaxle bu ñu jugee dañu sosal. Une, deux, trois, ngeen ni néew di doole. Waa ñi néew di doole ñan la? Ñan ñooy néew di doole?
Exactement, c'est ça la question.
Mais ñun ñooy néew di doole te jotuñu. Soo waxee ñu naan la néew di doole, yow ba nga fi nekkee woon nekk ci pouvoir bi, comme kay boobu nga joxul woon néew di doole, doo bàyyi ba jógee ci pouvoir bi naan da ngay jox néew di doole. Loolu mënta ne. Te koo laaj danaan la jotul. Kon fu mu dugg? Déjà première infraction bi mooy maire bi, lan moo tax mu jox leen suuf sa? Ñaareel ba, ñoom lan moo tax ñu xam ne maire ba moomul suuf sa ñu jël? Ñetteel ba, ñu cay boole ay sos, dañu sosal naan ceeb lañ fay bay. Ana ceeb ba? Néew di doole lañ ko jox. Mais kan mooy néew di doole à la fin? Ñun ñii ñooy néew di doole yi te jotuñu, gisuñu. Soo demee àdduna wël nga këpp, koo ci laaj danaan la jotuma. Ay caaxaan la.
Alors Ndeye, dama bëgg ñu xaw a dellu tuuti ci li nga xam ne moo nekk ci ginnaaw, parce que c'est même Mansour Faye mi nga xam ne tey jii bokkoon na ci régime bu Macky Sall, nekkoon en même temps wala sax nekk en même temps donc le beau-frère de l'ex-président de la République et frère donc de l'ex-première dame. Ndeye Ba, dafa amoon jamono moom Mansour Faye mi ñu xamle woon ne ay rapport daanaka daf ko épinglé woon, waaye ginnaaw ba nga xamee ne ñii yor wàllum l'enquête yana mel bañ demee ci biroom, dañ leen a daal di dàq. Ndax tey jii Mansour Faye boobu la ñuy retrouver
waat? Weddi na loolu de. Xam nga loolu.
Oui.
Nee na loolu musul am.
Mu ne loolu musta am.
Musuñoo wax ni nañ topp Mansour jëm ci la mu yoree woon secteur bañ ko jox. Weddi na ko démb.
Maanaam weddi lépp gi daal.
Maanaam Mansour lépp la weddi. Boo bëggee dégg dëgg, Mansour turam ak santam dong la assumé. Maanaam Mansour laa tudd, Mamadou Mansour Faye kese la assumé. À part ça, lépp lu ñu ko laaj da koo weddi. Laaj weddi na ni rapport musu koo topp. Weddi na ni aussi ci jamono jooju. Weddi na ni dañoo ordonné woon à ce que ñu xool Mansour la mu yoree woon, gestion ba na mu ko yoree, ndax koppar ga dugal na ko fu mu war a dugg ak fu mu war a dugg. Weddi na loolu lépp. Mansour ma doon dàqe ba nga xamante ne dañ doon ñëw def ak saytu, mu ne leen génn leen sama bureau. Mansour weddi na loolu. Mansour weddi na le fait que ñu ne nañu xool gestion wu Mansour ndax jaar na ci yoonam, jaarul ci yoon, nañ ko audité. Nee na moom loolu weddi na ko ba mu set wicc. Mansour wax maanaam assumé wul dara démb boo bëggee dégg dëgg.
Ak li fi xewoon yëpp.
Ak li fi xewoon, ak sortie yi mu defoon, ak valise ya mu dajale woon, ak tukki gam bëggoon a tukki. Mansour weddi na lépp. La Mansour doon assumé laataa moo dugg. Ba mu duggee la weddi lépp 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 luy chef d'inculpation bu ñu ko teg, lépp luy charge weddi na ko. Nee na deful, nee na waxul. Mansour ci fenn la jafandu mooy arrêté 2013 ba ak 2020 20 2020 bi. Maanaam dafa am changement te loolu amul changement. Léegi fu ñu jëm? Léegi lan mu da ngaa mag, da ngaa mën mag bu jëmm, mag bu jëmm. Arrêté bi changé wul, mun la arrêté bi changé la. Léegi loo ci mën? Assumé wul dara. Lépp lu ñu ko laaj nee na du dëgg. Lépp lu ñu ko ni surfacturation, nee na lii du surfacturation, arrêté ba changé. Da daan jar 250 000. Bii 275 000 lay jar. Nee na dafa yokk ci diggante bi, te yokk gi xanaa moom biir këram la yokke. Même arrêté moo fi nekk même. Mu ni yokk na. Léegi loolu loo ci mën umu? Yoon day def liggéeyam, yoon day def liggéeyam, day jëm procès, procès la jëm. Loolu moom lu ma leer.
Doy na waar en tout cas, doy na waar lool.
Ba pare ay avocat am naan Mansour deful surfacturation, léegi li ñu bëgg ci moom mooy libération immédiate. Man leen ñii xanaa ñii moom fu ñu bàyyee ko.
Nañ mbir mi noonu yëpp.
Affaire bi, affaire loolu lañ wax, nee nañ comme kay surfacturation amu ci. Yow yoon moo leen wax surfacturation, yoon moo sopp ba xool ba xoolaat xam ni lii am na ci koppar goo xamante ni da ka caa dañ ko caa boole ca bokk ca. Ba yoon jàpp la, teg la loxo. Yow avant yoon di la jàpp nga assumer. Laataa ngaa dem kaso da ngaa assumer ci télé yi ak si say ay bibliothèques yi nga daan bind, nga assumer ses responsabilités. Gannaaw ba nga assumer, yoon ñu ñëw pour xóotal enquête, nga la nga waxoon démb waxaatoo ko tey, nga weddi lépp muy benn. Ba pare say avocat naan léegi nan la bàyyi nga dem ñibbi. Bàyyi pour ñibbi pour lan? Ci procès la jëm. Mansour procès la jëm, mënut a génn, moom xam na ko sax.
Moom Oui, ba pare laaj ji sax dafa daal di bëri ci ponk bi ni mel.
Lii foog mu leer.
Parce que
Yoon day yor ba pare. Yoon day yor ba pare, dossier bi toog nii tim ko ba pare, di la laaj yow, di la laaj ndax moom li mu yor. Yow loolu nga koy tontu wala da nga koy tontu leneen pour bugg koo nax wala bugg teg li muy yor, yor na ko yoon, li muy yor, yor na ko ba pare. Léegi nag bu ñu jàppee ni yoon day ñëw pour laaj ko noonu rek, pour bu nee waaw defuma dara, surfacturation bi amul, arrêté ba lii ak lii ak lii, dañ koy bàyyi mu ñibbi. Déedéet, yoon yor na ay preuve yu palpable, yu tangible, ba pare toog di la déglu yow, ndax yow la nga lam yor, ndax loolu nga koy wax danga ko wala nga koy wax leneen. Mansour Faye moo la gën a xam ne mënut a génn. Ay avocat yi doon wax loolu dañ ko doon wax rek pour Mansour yokkal leen wala pour dalal xelu Mansour, mais ñoom xam nañ ni Mansour fa mu ne nii procès moo ko fay génne.
En tout cas mu ngi noonu, doy na waar lool Bapoulo. Waaye ndey, kon est-ce que sëñ Bassirou Gueye du am, est-ce que doo waa Abdoulaye daa mel ni jotuma ko fi mu nekk nii de. Est-ce que kon sëñ Bassirou Gueye en ci li nga xam ne tey ji moo nekk rapport bañ naan épinglé na Mansour Faye, te ñu daal di fàttali ne 25 dossiers yu jiitu li nga xam ne moo nekk yeneen 25 dossiers joxoon nañ ko ki nga xam ne moo nekk sëñ Bassirou Gueye mi yoroon OFNAC, te OFNAC boobu daanaka moom mooy yor lépp loo xam ne rapport buy épinglé la, te gisuñu benn yoon foo xam ne mës na faa woote kii di Mansour Faye ne ko Mansour kay leeral li ni mel. Ndax loolu aussi tey sëñ Bassirou Gueye du ci am responsabilité ci wàllu woowu?
Man la Serigne Bassirou Gueye daa def liggéeyam. Ba mu fi toogee ba léegi da ngaa dégg ku mu woo? Ba mu comme kay ba mu nekkee procureur la deful liggéeyam, asamaak bañ ko jëlee yóbbu ko OFNAC. Fii laan la Nafi Ngom Keïta lu toll ci 25 dossiers jébbal na ko pour ñu ubbi ay enquête jëm ci li ñu yoree Sénégal. Mu jël kayit ya xotti ba mu baax, dugal ci poubelle ba, tëj ko. Ni borom mbalit mi kay jël si ko. Comme kay ba mu nekkee procureur lañ ko doon jébbal ay kayit te amul benn réaction. Ñu jëlee fa Nafi Ngom Keïta, indi fa Seynabou Ndiaye. Seynabou Ndiaye ñëw di jël tànku Nafi Ngom Keïta, di liggéey liggéey bu am solo, di leen ko rendre pour ñu ubbi l'enquête jëm ci lu ni mel. Ñu jëlaat l'enquête yooyu noonu lañ nga xamante ne mooy kayit yooyu ñu xaatim, dugalaat ko seeni ay tiroir, tëj. Serigne Bassirou Gueye moom nga jàpp ne mooy toppee ñi ay enrichissement illicite, loolu mënta ne. Fi mu toll nii nag kay da nga ci gis yeneen i dossier ñu boole waale ci enrichissement illicite. Loolu moom dina am. Ñii cautionné nii, ñii jàpp ni bu ñu demee génnee xaalis teg ci table bi moo leen di génnee. Di nga ci gis ci jamono jii nii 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 nii, bu ñu formé waatee OFNAC ba ñu fa war a nekk nekk fa, di nga gis ci nit ñoo xamante ni cautionné woon nañu ay milliards. Du question de milliards yi moo lay génne, mais après dañ lay laaj milliards yi foo ko jëlee yow. Di nga ko ci gis ci dossier yi. Di nga ci gis ñoo xam ne dañ leen a woo ci ay dossier, moo xam ay DAGE, parce que par dossier Covid 19 yi, DAGE yi ak ñeneen fournisseurs yeeg ñu ci bëri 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 dañ leen see tuddoon. Dañoo dem, kenn ku ci nekk naan 50 millions, kii naan 100 millions. Am na sax ku si cautionné woon 1 milliard.
Woon na ci, oui.
1 milliard sax amoon na ci. Mais ñooñu noonu, jàppal ni suba ginnaaw suba mën nañ leen a woowaat ci kanamu yoon di leen toppee enrichissement illicite.
Illicite.
Koppar goo xamante ne da nga koo am te sa liggéey permettre la nga am alal ju ni toll. Jàppal ni ñu ci baree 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 bëri seen dossier leneen dina ci teguwaat. Maa la ko wax nag.
Oui, en tout cas mu ngi noonu boobulee dossier.
Abdou, bien sûr.
Voilà, Abdou, kay kay passe mi commande bi, s'il te plaît.
Kay jox ma
Donc mu nekk dossier boo xam ne yaatu na yaatu goo xam ne ñañ ca tuddoon bëri na woon lool, ay artistes ak donc mbër yeeg, communicateur traditionnel yeeg, ministre yeeg, donc des DAGE. En tout cas li nga xam ne tey ji moo nekk l'administration xaaj bi yëpp.